Asalaamaaleykum mbokk yi, na ngeen def? Nuyu naa leen yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, sama jéeg yu baax yooyu te ñame waañ. Waaw, tey nag maa fi dellusiwaat tey fii ci Vitef Cuisine, indi leen maafe ñulug. Pour ma togg sama maafe ñulug, maanaam damay togg sama maafe sans dawlin. Dinaa ci soxla yàpp nag, naa ci soxla der bi, mooy deru nag bi, ak benn doggu jën. Naa soxla aussi mooy tiga dege bi, tiga dege bu neex sax, macha Allah. Yor naa fi ay légumes, samay légumes yor naa fi carotte, li patate la, pomme de terre, jaxato, poivron vert ak rouge bi, yor naa fi piment vert bi ak tuuti soble, li laaj la. Naa soxla aussi lii man maa koy faral di def, mooy sama nokkos bu may garder ci kër gi, tuuti céleri, kanja, yoxos, tuuti persil ak poivron, oignon vert. Naa ci def tuuti kaani aussi, géej, ñaari géej laa fi yor, mooy géeju kon bi ak géeju beurre bi, yéet, tomate doom bi mooy tomate pelée bi. Naa fa def tamit netatu sumbura ak quelques épices. Épices yi, yor naa fi curcuma, ma yor fi paprika, poivre, lii kaani la mooy chili bi, lii laurier la ak tuuti xorom, lii épice la, man maa koy defaral sama bopp. Naa fi yor tamit ay en poudre ak basilic. Naa ci def tamit mooy poudre de crevette bi, naa ko ci def ak tomate concentrée. Bon, sans plus tarder, c'est une sauce à base d'arachide, une sauce dakatine. Bon, on va commencer. Waaw, teg naa fi sama cin, dama ci def tuuti ndox. Léegi damay ñëw daal di def yàpp bi. Damay def lépp. Ma teg jën bi à côté. Ma def yéet bi comme ça mu gaaw a ñor. Léegi damay ñëw ma def ci xorom. Je vais mettre du sel, de l'ail en poudre, du poivre et les feuilles de laurier. Léegi damay dëpp, ma bàyyi mu bax ba ci kanam. Waa léegi damay ñëw def nokkos. Nokkos bi dama fi def soble, ma def ci poivron vert, rouge ak tuuti jaune bi fi desoon, ma def ci laaj, def ci persil, ma def ci oignon vert, def ci tuuti céleri. Léegi moom laay ñëw ma mixé nii. Dama ci def ci lay profito, ma defaale ci sama netatu sumbura bi, def ci aussi poudre en crevette bi, lépp ci nokkos bi lay dem. Léegi gis ngeen mixé naa nokkos bi, damay ñëw def fi netatu sumbura bi, def naa ci tuuti, ma def ci sama poudre en crevette, dama yokk sama épices yi, paprika, curcuma bi, def basilic, mélange d'épices, poivre ak tuuti sel. Pare ma mix. Waaw, gis ngeen nokkos bi mokk na ba pare. Dama ci def tuuti sauce soja parce que defuma ko woon bi may mixé, mais c'est pas grave, mën nga ko ci def après. Léegi damay ñëw tibb ci sama nokkos passe-partout bi, dama ci tibb ñaari kuddu, ma mélanger ko aussi, da koy gën a jox goût. Voilà, ma mélanger.
Et je le mets à côté. C'est un mélange à base de légumes pour assaisonner ma sauce. Waaw, gis ngeen mooy ñulug bi baax na. Léegi damay ñëw seppi jën bi, j'enlève le poisson. Après dama ko ci defaat, je vais le remettre après. Léegi damay ñëw def gerte gi, tigadege bi. Je mets la pâte d'arachide. Je vais touiller, dama koy mélanger un peu, xaw a yëngal gerte bi mu tas. Waa léegi damay ñëw def tomate doom bi. Je mets la tomate pelée, la tomate concentrée. Et je mélange. Ma def yoxos bi benn yoon. Je mets une partie de la farce. Damay def tuuti ci nokkos bi. Je mélange. Je laisse cuire. Dama koy bàyyi mu ñor ba ci kanam, à peu près 15 minutes, ma dellu si waat ñoo xool. Waaw, gis ngeen maafe ñulug bi sax ci boppam mu ngi commencé génn diwam, diwlinam à part. Vous voyez la sauce, ça commence à sortir son propre huile. Je vais mettre maintenant les légumes. Damay def légumes yi. Ma defaale kanja aussi. Je mets un peu de gombo. Je mets du géej. Ma def sama ñaari géej yi. Macha Allah, neex na torop. Waaw, xeeñ na neex. Loolu laa ci mën a waxagum parce que ñamaguma ko, waaye neex na daal, macha Allah. Xet bi génn na, gis ngeen ni muy tem-temee. Voilà, léegi dama koy bàyyi muy mijoter ndànk-ndànk. Je laisse cuire pendant une quinzaine de minutes. Waaw mbokk yi, gis ngeen maafe ñulug baa ngi avancé. Gis ngeen dawlin bi nu mu tëmbee ci kawam. Voilà, léegi dama ciy def ñaari kaani tëmbali. Léegi dama ciy def mooy jën bi, xam nga dama koo taat na, ma dindi yax yëpp. Léegi dama ko ciy def. Léegi damay bàyyi à peu près 10 minutes, ma ñëw xoolaat. Waaw mbokk yi, gis ngeen sauce bi, macha Allah, macha Allah, sauce bi moom, oh là là, gis ngeen moo génn diw boppam. Ah, defuma ci dawlin, defuma ci dara, sauce bi moo génn diw boppam, moo tax ma ne maafe ñulug. Waa léegi comme pare nañu, dañuy ñëw ñu dressé sunu assiette bu baax. Waaw, ma yàkkal leen ko ci nag. Waa mbokk yi, macha Allah, macha Allah, gis ngeen plat bi pare na. Sama Maafe ñulug baa ngi nii, gis ngeen togg naa ko sans def dëwlin, te gis ngeen diw bi nu mu tëmbee ci kawam. Macha Allah, neex la def nag, neex na def. Ba taxit nag mbokk yi, dama leen koy yàkkal yéen ñëpp, bàyyuma ci kenn. Mais nag il faut que ma doxantu ba Sénégal, dem fekk fa nag sama chéri bu baax, bëggal ma boppam, mi Marie-Jeanne. Marie-Jeanne, plat bi yow yaa ko moom. Antoinette, yéen laa yàkkal tey plat bi. Yéen waa Dakar, yéen a moom plat bi. Sidonie sama rakku xol, may naa la plat bi bu baax a baax. Voilà, ma leen di naan nag dañ koy def ba beneen yoon. Di leen di ñaan képp ku abonné wul aussi mu abonné. Bu dee sama vidéo neex na la, n'hésitez pas nga abonné, di activer toujours ci cloche bi nga mën a jot suñuy notification, di aimer, di commenter surtout. Et ma di leen naan nag ba beneen yoon ak beneen recette. Merci.